Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, kilifteefu Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke, xalifa Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, Sëriñ Abdourahmane Mbàkke, xalifa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, Sëriñ Moustapha Mbàkke Astou Buri ibnu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, président fédération wilaya, Sëriñ Assane Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, président section wilaya bu Touba, ak mbooleem jëwriñ yi mu seqal liggéey bi, ñoo am mbégte di leen fàttali bis ba ñu baaxoo daje ngir di ca ñaanal sunu mbokki jullit ya dawlu. Ñu jàpp ko ren alxames 19 ci weeru décembre 2024, Touba pencum Daaru Xuddoos ci mbaarum Liwaahul Amdi. Sëriñ bi nag di ci soññi mbooleem daaray kaamil yi ak mbooleem sëriñ daara yi jàngale alquranul karim ak ku sun borom mën loo alquranul karim ak mbooleem jàngkati xasida yi, ñuy durus ak ñuy rajas ak ñuy yëkkati, ak mbooleem borom kurus yi sikkar, lépp lu ci waay man mu def ko te yéene yool ba sunu bokki jullit ya dawlu. Ñu ngi soññ nag jëwriñi section yi ngir ñu soññi sous section yi, soññi jëwriñi dayre yi ak mbooleem membre yi. Ñu ngi koy yëgal dayre yi murid yi ñu àndal di liggéeyal Sëriñ Touba, rawati dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër, di bis bi ñu baaxoo daje di ca ñaanal suñu mbokki jullit yi dawlu. Ñu jàpp ko alxames 19 ci weeru décembre 2024 fii ci Touba pencum Daaru Xuddoos ci mbaarum Liwaahul Amdi. Bu ñu xëyee dañuy dalal gan ña di jàng alquranul karim, xasida, istighfar, sikar ak salaatu ala nabi, waaye daañu ca boole nag jaayante ci maye deret ngir dimbale ci bokki jullit yi nekk ca hôpital ya. 14 heures dañuy julli bernde, wéyal njàngum xasida ma ak alquran ja ak sikar sa ba ñu sëlmal takkusaan. Sëriñ bi ñëw sant mbooloo mi, soññi leen, ñaanal leen, yeewi leen. Ñu ngi koy yëgal mbooleem jullit yi ak taalibe yi, xarit yi ak wëlëre yi, soppe yi, dëkkandoo yi ak am ji jàmm yi. Noo ngi ñaan ku teew ca bis bi laq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke alquranul karim, barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Jullit ya faatu, ku leen ñaanal ngërëm ak i yiw, danañ la ñaanal wér ak wërsëg, sa fan wa di law. Way dawlu nag ku koy ñaanal Yàlla bàyyi nga xel barsàq gaa ya texe gaa ya ñu ber di mbugal. Jullit bu fàttali ko way dawlu wërta nelaw, lekk ba suur sang jaaxaan mel ni moom dafa raw. Jullit ya dawlu na leen buur may fa àjjana kër yu dooni njëndi garab yay jaayu dex ya di.